Jërë ngeen jëf. Taal bu të tàkk wet gu ne nga koy uppee. 20 mesure ak ñaar, L'Observateur ne nañu moom la état bu Sénégal génnee ngir dakkal accident yu bari yi ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi, dogal yi démb lañu leen jël ca ndajam conseil interministériel ga ñu gonte woon ca Diamniadio. Ca dogal yi, yéenekaay bi ne nañu bokk na ci arrêté bu ministère des transports war a génnee fii ak 3 fan. Mu di arrêté boo xam ne la cay nekk mooy oto bu ñu indeete ci réew mi ngay def transport nit, bu fi liggéeyee lu mat 10 at ca la yam. Oto transport marchandise it, ku ci liggéeyete ci réew mi 15 at ca la yam. Bokk na ca dogal yi it wata yi daw dëkk ak dëkk di transporter ay doomu aadama, woto yooyee amatuñu droit daw diggante 23 heures, mu di 11 heures ci guddi, ba 5 heures du matin. Pneu occasion yi dootuñu duggati ci réew mi. Chauffeur si dawal wata transport yi, bu dee ay nit ngay yab, doo am permis bi li fekk amoo 25 at. Bu dee wata ba nga yor transport marchandise la, doo am permis bi te amoo 23 at. Le Témoigné nañu ginnaaw 10 commandement yi ñu fi waxoon 2017 ngir ne dañuy wàññi accident yi te mujjul fenn, jëlaat nañu démb yeneen 20 mesure ak ñaar. Bokk ci mesure yu yees yi, jëlee fi tifaaxan lii di porte bagage ak i Versailles. Bokk na ci taxawal ab structure multisectorielle bu ñuy dénk ab officier supérieur ngir muy saytu doxalinu code de la route ci réew mi. Vox Populi bind ne état bu Sénégal teg na 20 mesure ak ñaar yu wow kong ngir dakkal nit ñu bari ñiy faatu ci tali bi ci accident. Soleil national nañu mesure yi état bi Sénégal jër ngir wàññi accident yi ëpp nañu 20 mesure ak ñaar, 20 mesure ak ñett lañu. Journal L'Info di ñu wax ci xëtam mu njëkk ne nguurug Sénégal génne na leraw gi ngir tàllal nu na rak ñi ci kaw tali bi te duñu doxal yoon. Yoon wi état bi jël ngir wàññi accident yi, Sud Quotidien nee nañu ci ñaar la ko tënk. Benn moo di sensibiliser ñi séq transport bi, xamal leen li ñu war a def ak li ñu warut a def. Ñaareel bi di ku deful yoon ñu rëq sa ndigg. Sud tënk wax ji ci ñaar, di ñu xamal ne premier ministre Amadou Ba génne na yat wi téye ci bi loxo, beneen loxo ba mu téye fa carotte wa, di tam-tamal transporteur yi. Accident bu mitti ba am keroog ci 6 kilos ci yoonu Kaffrine wi, Le Quotidien nee nañu tiis waa ngay gën di diis gann ci askan yi, waaye nag solidarité gu mat sëkk feeñ na ci. Ci ñi waneek solidarité, Source A mi ngi ñuy wax ne sang bu tedd ba ca Touba ràññeeku na ci. 40 million moom la Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, génnee ngir jàppale ko ñu loru ci accident bi. Accident bu 6 kilo bi, ñaari kaar yëmbëkkante. Enquête ba ñuy def ci accident ba, Libération nee nañu yu garaaw a garaaw feeñ na ci enquête ba. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Bis bi ñu ne moom la ab pënam toj, yéenekaay bi nee nañu enquête ba wane na ne amul woon assurance. Am na it ay rëq-rëq yu enquêteurs yi gis ci visite technique bu ñaari bus yi, ba tax ñi nga xam ne ñoo moom bus yi, enquêteurs yi woolu nañu leen tey ji ci suba. Tey ci suba, journal L'Observateur dafa xëy seeti ay nit yoo xam ne accident de la route moo yàq seen àdduna. Bokk ci ñoom waa ji di Mamadou Sarr, dib chômeur bu toll ci 32 at. Nee na waa L'Observateur keroog ba mu accidenté, ab tànkam ci suufu kaar bi la ñu ko fore. Mu ne li muy dund jamono ji miti na miti boo xam ne heure bu xëyee faatu rek lay bëgg. Mamadou Faye, adjoint chef budget rectorat bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar, moom it mi ngi wax ci L'Observateur ne bi mu accidenté dañoo dagg ab tànkam, mu hospitalisé 3 at. Bi mu wéree ci la ñu ko dàq ca fa mu doon liggéeyee. Keneen ku xëy di defi ndénkaane ci L'Observateur moo di waa ji di Mamadou Niang, moo yore communication bu association gi ëmb ñu accident ci réew mi. Mamadou Niang nee na ba mu accidenté ca la ñàkk loxo ndeyjooram, ca la ko jabaram wanee ginnaaw ne dafa dem yóbbaale ay doomam. Ñu des ci kaw tali bi ba léegi, waaye ci weneen anam. Journal Le Mandat ak La Sénégal ñoo ngi ñuy xibaar ci seen xët yu njëkk ne première piste rurale bu programme d'urgence développement communautaire bi ñu defaroon 2015, mu jóge woon ay relaawo demoon ba yare laawo, askanu dëkk ba doon sàkk ñu goudronné na ko, danañ ko goudronné yóbbu ko ba Linguère, mu jaar Labgar. Xibaar bi yéenekaay yi nee nañu ñoo ngi ko siiwal keroog ci am ndaje mu Muntaga Sy, maire bu ay relaawo, séqoon ak askan wa ca jéeri. Lu ëpp 100 chef de village, ay conseillers municipaux, ay kilifa diine, ay kilifa aada, kilifa àddina yu fekk baax ca tund wa. Yoon woowee ak ni mu meloon, tiitaange ga ci askanu jéere ji amoon, léegi tey mu jeex. Ma jeexale ak histoire bu doy waar te daw yaram bi ñu doon àtte ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Ubbil Source A. Fatimata Ndiaye ab jaaykatu jën la bu amoon ab pàkk di ko tabax, waa DSCOS aaye ko ko, mu bañ continuer di ko tabax, lu mu for def ca ba far mujj ca kaso ba. Yéenekaay bi nañu bi ñu koy àtte ca tribunalum Ndakaaru, jooyloo nañu bare ca saal ba ne Fatimata Ndiaye dane juge bi: damay jigéen ju sësul ci kenn, am juróom-benni doom, fa ma dëkkoon luye fa, dañ ma faa génnee ndax dama amee woon ay arriéré location. Bëggoon naa jëlub néeg, waaye fu ma dem ba wax ak borom kër gi, bu xamee ne damaa yor juróom-benni doom, du ma nangoo luye ab néeg. Procureur be kàddu yu mu yëkkate jagleel ko Fatimata Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu moo di dane ko: man mi maa la mandat dépôt, waaye nag aw ma woon pexe ndax dangaa jàddu yoon. Mu ne ko bi nga ma expliquer sa histoire, wax ma ni mbir yi demee, sama xol dafa tooy ba bi ma demee sama kër sama xel.
Lu jege 20 wala lu ko ëpp 23 ci ay dogal yoo xamante ni njiitu réew mi wala boo gouvernement bi, ngeen baal ma, jaare ci premier ministre, jël nañ ko démb ci ndaje ci Diamniadio ngir wàññi bu baax accident ci réew mi. Bokk na ci tere circulation bi auto transport yi li ko tàmbalee 11 heures ci guddi gi, 23 heures ba 5 heures du matin dañuy gaare woto yi. Loolu la ñu sàkku ci ñoom, ñu moytu it jële gi ay pneu bitim réew, pneu yu ñu jëfandikoo ba noppi yu bon, ak it wàllug porte bagage yeeg ni nga xamante ni noonee lay déséquilibré woto yi, bokkoon it ci liy jur accident yu Yoo xamante ni du fi baax lu may tiis, njàqare ak lii di tumuranke ci njaboot yi. 39 bakkan yu rot keroog ca yoonu boy tolloo ak ñibbi ca Kaffrine. Ca 39 ya, 32 rek la ñu ràññeegum seeni néew, juróom-ñaar ya des ba tey xamuñu ñooy ñan. 140 ci ñu amee ay gaañu gaañu, 10 ya sonn lool, mooy bilan bi tukkee ci ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Accident boobee nag tax na waa coalition intersyndicale travailleurs collectivité territoriale seen lëngoo ak ànd gësëm daal di dakkalandi lépp lu yëngu ci wàllum syndicat. Ñu ngi doon wéy di amali grève ngir di sàkku ñu ne accord yi seen digg ak nguur gi ak doxale am ci danañ ko toxal ba bu keroogee 17 ci weeru janvier jàpp fukkeelu fan ba ak juróom-ñeent. Université Gaston Berger bu Ndar moom dañoo def lii di appel à candidature, maanaam defab yéene ngir ku bëgg a doon njiit ca université boobee nga daal di waajal sa dossier indi teg. Bu ko defee ñu amal segg gi, xool ki gën, maanaam meilleur profil bi. Abdoulaye, sa dossier moom boo ko fa yóbboo ci Youssou Ndour la gars yi di kala. Ñaajo ak it dogal ya fa jibe. Ñu fàttali ne ndaje bi ci njiital premier ministre Amadou Ba la woon. Bokk na ci li nga xamante ni jël nañ ko ne ay dogal ngir wàññi bu baax a baax a baax accident yi Sénégal ak i loraangeem, mooy fexe ba wàllum circulation dawalam wote gi ñeel mbiram transport ñu daal di ko dakkal bu 11h, 11h ba 5h du matin daal. Daanaka sàkku nañ ci mbokk yi dawalkat yi ci wàllum transport ñu daal di gaare wote yi. Tere it bokk na ci jëlee gi bitim réew ay pneu yu bon yu ñu jëfandikoo ba noppi. Te it dinañu taxawal ak kuréel goo xamante ni ab officier supérieur moo koy jiite ngir doxale gi ñeel code de la route. Leerali Abdou Diouf Diagne mi dee woon ca ndaje ma.
Gouvernement bi nag fas yéene wane taxawaay bu mat sëkk ci daje mi nga xam ne nag dañ ko doon amal ngir xool naka la ñuy xeexee accident yi nga xam ne dañu ko nemmeeku ci tali bi. Jëwriñ ju njëkk ji nag di xam ne gouvernement bi fas yéene wut a maye dara ngir daal di xeex li nga xam ne nag commencé naa bëri ci biir réew mi.
Dana indi kuréel bu bees te benn officier jiite ko, waaye ñu dégg que ministre bi nga xam ni moo yore transport terrestre pour lépp loo xam ni moo lalu code de la route ñu mën ko doxal jaarale ko ci yoon. Léegi bépp pneu boo xam ni bu pneu d'occasion la, ñu tere ko, ñu tere importation yi. Dootuñu rek di transformer oto yi, di yokk maanaam place yoo xam ni toogukaay bi, maanaam di def ay Versailles yi ngeen xamul. Lépp loo xam ni porte bagage la, dañ koy tere, te bépp oto bu nga xam ni am na porte bagage dañ koy teggi dindi ko. Léegi oto amul benn oto car boo xam ni dana amati porte bagage.
Bu weesoo dogal yu yees yooyu nga xam ne moom la ñu jël, gouvernement bi nag di xam ne dinañu doxalaat yeneen dogal yi nga xam ne nag jëloon nañu ko ci accident yi nga xam ne moo fi mujj mbaa sax li nga xam ne mooy Covid bi.
23 heures ba 5 heures du matin, bépp oto boo xam ni dafay def diggante dëkk ak dëkk dootu dawati, c'est interdit. Waaye aussi am na beneen arrêté boo xam ni amoon na buy organiser maanaam dem beeg dikk bi ci Dakar. Arrêté boobu dañ ko beesalaat pour ñu beesalaat le parc automobile. Fi léegi 15 jours, ñetti ministres yooyu ma wax yépp ñu toog waxtaan génne benn plan boo xam ni pour ñu def le renouvellement des parcs automobiles.
Conseil supérieur de la sécurité nag et de l'éducation moom nag moo war a amal suivi recommandation yi nga xam ne nag daal dina jóge ci waxtaan woowu nga xam ne acteurs yu bëri ñoom ñoo ko teewe woon. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. Accident bi ba tey ji ak 39 nit yi ci ñàkk seen bakkan néewee ci wàllu ràññee gi nag daal dinañu xam 32 ñooy ñan, waaye des na juróom.
Congo 1 bal ci 0 ci match xarito bi ñu doon amal ca Tunisie. Lamine Camara bu kon Génération Foot moo dugal benn but bi Sénégal am ci match boobu. Coup franc direct la dugal ci cinquième minute de jeu. Ba tax na kon ki leen di tàggat di Pape Thiaw jàpp ni ndam bu am solo la ci confiance bi laata kon ñuy dugg ci CHAN boobule. Ñu déglu Pape Thiaw.
Bon, là, on sort d'un match vraiment très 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 difficile avec.
Ñu ngi jógee ci match bu jafe lool ak équipe Congo boo xamante ni physiquement dañoo engagé woon baax. Moo tax sax ragaloon naa sama joueur yi amee gaañu gaañu, waaye bon, mujj naa jeex ci jàmm. Te soo gisee taxawaayu équipe Congo bi, indi nañu ay jafe-jafe ci ndorteelu match bi, waaye teel nañu dugal ak Lamine Camara, waaye ci ginnaaw amul yoon efficacité ngir mën a dugalaat yeneen but. Waaye ci fan yi mujj yi liggéey nañ ci bu baax a baax. Am naa yaakaar ni laata compétition bi dinañu amal njëriñ. Gagné 1 bal ci 0 sooy jeexal ab stage lu baax la ci confiance bi.
Un but à zéro pour un fait de stage, c'est bien pour la confiance pour les joueurs.
Pape Thiaw ci micro cellule communication bu Fédération sénégalaise bu football ginnaaw ndam bi Sénégal am démb ci kaw Congo 1 bal ci 0. Ñu fàttali ni équipe bu Sénégal bi amaloon na ajuma ji passé match xarito digganteem ak Niger, mu def 0-0.
Ñoom kon tey ci mardi bi la ñuy bàyyeekoo kon foofu ca Tabarka ca Tunisie ngir dem ca Annaba ca Algérie. Sénégal dina fa amal match bu njëkk di match de groupe le 14 janvier seen digganteeg équipe bu Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire boobu la sax moom démb Mauritanie moo ko daan ca match xarito 3 bal ci dara. Ci match de préparation CHAN bi ba tey 0-0 diggante Madagascar ak Niger.
Wàllu football ba tey ak équipe bu France, diggam ak Hugo Lloris jeex na.
Moom nag nekkoon gardien bi, nekkoon capitaine bi tamit, dafa xëy démb wax ni moom arrêté na kon carrière am ak équipe de France, am 36 at, nekk joueur bu Tottenham, gardien bu Tottenham, naataangoo kon bu Pape Matar Sarr di doomu Sénégal, ki nekkoon kon léegi capitaine bu équipe de France. Moom 145 sélections, maanaam li mu joué ak équipe bu France moo toll ci noonu 145 yoon la joué. Mu doon loo xamante ni kenn mësu ko def ak équipe de France. Mu daal di raw kon Lilian Thuram, mu defee ko ci Coupe du monde bi passé te France demoon ba final ñàkk digganteem ak Argentine. Hugo Lloris kon gagné woon na lii di Coupe du monde 2018 ak équipe de France. Gareth Bale moom nee na bàyyi na football. Moom 33 at la am, moom doomu Pays de Galles bi nekkoon kon international, waaye jëloon na retraite internationale am ginnaaw Coupe du monde bi passé, jaar ci Real Madrid, jeexalee kon carrière am ci Los Angeles FC fa la nekkoon. Gareth Bale kon daal di dugal 40 but, 40 pour Pays de Galles. Moom kon moo dàq dugal ci histoire seen réew.
Seen carrière day gàtt nag.
Effectivement, 33 ans daal di bàyyi.
War nañu fent benn championnat wu ñi nga xam ne bu ñu nee junior, senior yi ñu wax xëy na papi yeeg yooyu daal.
Waaw, vétéran yi.
Peut-être mu ngoog vétéran yi. Basketball ci wàllu jigéen ñi, UCAD moom daal dina retrouver première division.
Mooy beneen équipe bu université bu Ndakaaru. Ñoom kon ci championnat D2 bi ren ñoom ñoo jël kon ñaareelu place bi, ñooy vice champion, waaye yëg nañu ci kon première division. Waaye nag seen bébét mooy fexe rek nu ñu def lépp lu ñu mën ngeen mën ci des. Ñoo na ci ak Soda Thiam.
Lu jëmoon ci tournoi monté bi nag, am nu ci woon benn défaite lu dul final bi nga xamante ni moom nañu ñàkk. UCAD nag ci noonee daal dinay réussir saison wam gannaaw ba mu amee ticketam gu koy yóbbu ci première division bi, bu ñu sukkandikoo ca ka nga xam ne moom moo leen di tàggat di Mouhamadou Bamba Cissé.
Bi ñuy tàmbali saison bi, objectif bi moo doon au moins doo ñu mën a dellusiwaat donc ci première division bi. Depuis ci match de poule yi au niveau de Dakar ba dem bon ba tournoi monté, donc ñàkk ñoon benn match et que c'est seulement donc ci final bi ñuy joué ñu nag jàmm gën, donc foofu nañuy soogee ñàkk match. Et comme déjà mën naa ni objectif bi jotoon nañ ko atteindre, bu baax la woon.
Mu di nag ab saison gu mucc ayib ngir équipe bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bi. Ka leen di tàggat nag am yaakaar ni moom ak kii joueuse am daañu wëyal lu ni mel ci saison gii di ñëw.
Bon, mooy ñu mën a toogaat incha Allah donc ci première division bi. Que xëy na peut-être bon ñu ngi soog a yegg si équipe bi ñu yor, amuñu expérience trop, ay xale nañ yor, ñëw ñu donc pour jéem a remporter ay trophée ren wala yu demee noonu. Non, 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 ci li ñuy concentré rek mooy suñu saison bi, donc jël match yi match par match, après jéem a nag def tout nag donc ba toogaat bon ci élite bi.
Université Cheikh Anta Diop bu Dakar nag fi mu nekk nii am na ñaari club ci élite féminine bi, même sax bu fekkee ni am na tuuti différence ci diggante ñaari équipe yooyu le, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Mouhamadou Bamba Cissé.
Mooy que ñun ak Duc peut-être nekkul équipe yoo xam ne donc dañu xaw a nuroo, parce que ñun ci wàllu UCAD basket, équipe bi fa nekk ay étudiantes rek ñoo fi nekk. Et je pense que par rapport à ça donc du am benn problème suñu diggante ñun ak Dakar Université Club, mais c'est de compléter donc au moins donc li nga xam donc ñoom bàyyi nañ ko, en permettant surtout donc étudiants yoo xam ne donc dañuy doogee ñëw, voilà, bon ñun ñu permettre leen xam nga donc ñu mën a donc di pratiquer sport donc ci biir université bi en continuant aussi donc di jàngale tamit.
Benn at gannaaw ba mu jógee woon ci première division bi, UCAD kon dellu si war na ci élite bi te fas yéene def lépp lu mu mën ngir mën cee des.
Soda Thiam, jàppale ni kon championnat national ci wàllum basket Sénégal le 21 janvier lañ jàpp ni lay door officiellement, Xajasan.
Incha Allah. Youssouf, maa ngi lay gërëm di la sant, dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Prions pour eux. Prions pour eux, prions pour tous ceux dont la vie a pris fin sur les routes bitumées et noires de Kaffrine.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, am mbégte àndaat ak yéen. Sénégal mu ngi ci tiis talaata ji méngoo ak ñaareeli.